Fa inna hadihi salaasati wasailul arab, ne ko dafa wax ne yii ma leen digal nii mooy jumtukaay yi nga xam ne ku ci ngoy da nga àgg ci la nga bëgg, sa aajo dana faju. Moyen yi nga xam ne moom nga mën a am ba sa aajo faju ci Yàlla, li nga bëgg ci Yàlla nga am ko, mooy lii ma leen digal, ñett yi. Dégg nga, mooy ragal Yàlla tey jëfe te nga am di xeeñtu li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon, tey sàkku xam-xam di ko jàngale ngir Yàlla, di jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, moytu mooy Yàlla, tey jëfe li nga xam boole ko teggin. Loolu da wax ne mooy wasailul arab. Daal ca teg ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, maa amiltum bi wasiyati hadihi allati la tantahi xuyuruha wa rahmatuha. Li feeg yéen a ngi jëfe sama ndénkaan bi daal, ndénkaane bi nga xam dafa dell ak yiw, fees dell ak yërmande ay rahmaate Yàlla ak barke. Li feeg yéen a ngi ko jëfe, maa ngi ñaan Yàlla def assalaamu aleykum wa rahmatullahi, mooy Yàlla di sotti ci yéen yërmandeem, di sotti ci yéen jàmm ak mucc. Loolu nag liñ ciy déggee mooy suñ bàyyee jëfe dénkaane bii rek, maanaam ñaan gi moom dootuñu amati xéwalu, maanaam muy dal suñu kaw, muy jàmm ak yërmande jëm doon ñaan. Loolu nag mas na ci dégg lu yaatu, mooy Sëñ Tuubaa li feeg yaa ngi jàpp, yaa ngi ngooy ci ndigalam yi, di bàyyi teram yi, mbooleem li ñuy dig ci murid yi ak li murid yi war a am ak lim diggee moom, yow ba sa xel, sa njort rafet ci yépp, da nga ci jot bu soobee Yàlla. Moom wax na ne moom ñi ànd ak moom danañ am lu kawe seen njort ci Yàlla. Loolu wax na ko, maa faaqa zannahu billahi jaariya rafiq. Waaw, wax na ko, mooy ki ànd ak moom faw dana am lu kawe njortam ci Yàlla. Kawe njortam mooy yow li ngay xalaat nii ak li ngay bëgg, xaw a bëgg, maanaam lu ko kawe daa am te xamugoo ko, boo ko xamoon da nga ko bëgg moom. Bis boo dee nag ba janloog moom wala nga faatu ci nga koy xam loole, yooyu ko kawe nag ca moom la gën a rëy rek, moom kenn sëñ bi loolu lay am. Kenn sëñ bi itam, sëñ bi wax na ci yu bari, fii nu nekk ci àdduna du fi am benn coona, du fi am benn jafe-jafe, léppam Yàlla da ko yombalal ci àdduna ak alaxira. Loolu moom la sëñ bi wax ci murit. Waaw, taabudi taalluqin bi yazul, mooy sab coono day dañ. Te itam li kulli man bi yata'allaqa naja min kadari dunya, maanaam àdduna itam jafe-jafe yeeg problème yi yëpp da nga ciy mucc. Murit yu njëkk yi mosuñu am benn jafe-jafe. Fii suñ dëkk bi rek am na sëñ Cheikh Faye ñoom wax seen baay bu day wax ne ñoom dañ daa toog seen kër ba guddi gi duñu am dépense suba, waaye duñ ko yëgal sax seen yaram. Dañuy bàyyi ba xëy suba ju ndékki, toog ba mu naaj, ñu doog a dem ca dëkk ba lijjanti ci luñ def dépense. Te buñ demee daal di am dara indi ko, bu ko defee ñu daal di togg. Maanaam ñooñu amuñu woon benn jafe-jafe. Mën nañoo bañ a am lu ne gàññi, waaye luñ jub rek loolu saafara, ndax àdduna du woon seen yitte moo tax. Loolu nag murid yëpp daanaka la ko Yàlla def. Boo gisee maa gis murid yee ca Mauritanie, dama lay wax ne Cheikh Mouhamad Misk wax ne day wax ne seet na ne ñi fa nekk ay murid nii jël wirdul maaxuus dañuy am salaaxul xaal. Salaaxul xaal mooy daanaka du ñu am problème, daanaka fa fekk dañuy reetaan, nekk ci jàmm, du ñu am ay jafe-jafe, ndax seen mën nañu sax ne jafe-jafe bu ñëw daanaka del lijjanti ko. Xaal boobu nag mooy ki ànd sëriñ bi, loolu la ko Yàlla tawfeex ak yeneen ak yeneen yu baree bare yoo xam ni xëy na waxtaan nañ ko ba tey. Léegi nag loolu nag su sag ànd ak sëñ bi wéree na sa xel na moom da nga koy daa tàmbalee gis jeexit, waaw, barke bi ak tawfeex ji nga xam ne mbir yu bare bare Yàlla di ko saafara, di la ci dimbali, te loo jub rek lu mu rëy rëy ci jafe-jafe nga jëkk gis mu saafara. Waaye mi nga àcc na ngay jëfe ndigal sëriñ bi. Su fekkee da ngaa nekk ci la la neex, ci problème ngay dëkk, te doo am maanaam lii sëñ bi wax moom yooyu yëpp doo ci gis dara. Bu ko dee nga tàmbalee sikk sàkk, fekk yow yaa jaarul ci yoon. Li Cheikh Abdourahmane wax ne kam man yuraddidu Bamba Bamba wala yuxarriku saakinan fi nahjihil marsumi, mooy ñiy wax Bamba daa bari, Bamba Bamba, te fekk li sëñ bi digle moom duñ ci jéem dara. Léegi nag mënoo.
Bokk ci murid yi te jëfe woon ndigal sëriñ moom, loolu moom mënta ne. Moo tax sëñ bi wax fii nii mooy lii ma leen ñaanal, li feeg yéen a ngi jëfee dénkaan bi rek yàlla na leen di dal. Loolu mooy bu ngeen ko bàyyi jëfe rek te nga am ñaan gi moom, kon ñaanatuma. Loolu lay tekki. Mboolem yim diggee itam noonu la yim diggee, bala nga àgg ci xéewali dige yooyu da ngay jaar ci ndigal yi, waaw. Waaye jëfewoo dara ci ndigal yi ba nga àgg ca dige yi, loolu xam nga sottiwut. Sëñ bi wax na li kulli man bi yata'allaqa najaa min kadri dunya wa fi yawmi najaa, mooy ku aju ci man di nga mucc fii ci jafe-jafe yépp, lépp luy nëxal du la jege, luy nëx-nëxi àdduna mooy problème yi àdduna du la jege, àllaaxira itam mën fa ne da nga mucc. Waaye ba mu waxee li kulli man tax la yooyu ay bégle la, waaye wax na yeneen yoo xam ne ay digle la, mooy kullu muridin bi yaloosu fal yu dim tilaawatan, xam nga loolu digal la, murid bu aju ci man na saxal bi set mu jàngal alxuraan masalan. Xam nga kon loolu mooy ndigal yi, moom mooy yoon wi, maa ci ngay jaar doog a mën a àgg ca xéewal yi diggee. Jàpp ne nag di nga àgg ca xéewal yooyu yàlla sëñ bi diggee, yàlla jagleel ko jagleel ko ñi mu àndal, te jaaroo ci lenn ndigalam, loolu moom nax sa bopp la. Yàlla yàlla musal ci loolu. Kon lettre boobu foofu la yem. Léegi nag ci lettre bi ak yi ak bayit yi ma wax noonu ci la sëñ bi sukkandiku ba wax ne kon ak murit yii mooy yi ko kenn yi ko téye, kenn yi ko téye mooy xam-xam ak jëfe ko, yaa ngi dégg, ak lan, ak maanaam ay teggin, ak ànd ak ab sëriñ, ak maanaam yéen demee ay jikkoo ki yëf yooyu yëpp nag dara bu ci ne da ko beralaat buntu boppam, indi ci la ci sëñ bi wax lépp, waaw. Bu ko dee kon li ni jeexal rek mooy loolu, bu fekkee am na laaj ñu motalee ko, mooy sëñ bi daal loolu mooy ay ndigalam, yooyu it mooy ay tereem. Wax na ko ci bërëb yu bari, am na fu mu wax sax ne ci majmuwa bi boo nee na gis fu mu wax ne xudil awamira. Xuz mooy lan? Mooy na nga ngëpp te mooy te jàpp. Lan ngay jàpp? Al awamir mooy ndigali yàlla yi. Maxamtisaali boole kook nag di topp lan ak jëfe, waaw, ak roy ci ñi nga xam ne ñoo koy jëfe, waaw. Xudil awamira maxamtisaali yasun ka man jalla anil misaali. Boo ko defee day yàlla mi nga xam ne ëppante naag du nuroo kenn, dana la ñoŋ, danga la ñoŋ, mooy dana la aar, la aar ba kenn du mën ci yow dara, waaw. Sëñ Tuubaa wax na ne sax, moo tax Sëñ Tuubaa fi ne loolu wax na ne ñi ànd ak moom yàlla leen di aar ci àdduna ba kenn du mën ci ñoom dara, ku dal seen kaw yàqu, ku ñu dal sa kaw nga yàqu. Mi ngoog. Moo tax waaye nag loolu sart bi mooy nga ci ndigalam yi, xudil awamira ma am tisaali yasun ka doog a ñëw man jalla anil misaali. Mu teg ci wajtani bil manhiya anhu bi firaar minhu wa min xubbi dawi zulmi shiraar. Mooy na nga moytu itam tere yi yàlla tere, bul ko jege fenn sa kem kattan, rawatina nag bakkaar yu mag yi nga xam ne mooy ay naan sàngara, rey nit ak njaalo ak fi ne Sëñ Tuubaa lim na ko ca mun a war sóor, waaye gis nga da caa boole ay jëw yooyu nga xam noonu moom lañ gën a woyofal jëw. Sëñ Tuubaa da ko caa boole ak yëg sa bopp, mooy naw jëf, ujb, ak ngistal ak iñaan ak soxor ak yu demoon yooyu. Sëñ boo seetloo da ko caa boole 20 la yoo xam ne da ko lim muy bakkaar yu mag yi. Yooyu nag yépp mooy li yàlla tere nga moytu ko.